Sur la raison, juróom yëpp. Moo tax benn yonent du fen, benn mënu ko, mënu ko, il peut pas. Ndegem médecin rek ngay ñëw ni ko mënuma nelaw, mu jox la comprimé léegi nga naan ko tëdd fii di nelaw, te yëfu jàmbur la. Loolu moo tax gis nga, moo tax tarbiya jafe, parce que yooyu ma la tudd, bu ci désordre amee rek dafa feeñ ci comportement nit ki. Service bi la yónnee ruux ak service bi la yónnee fitra ak service bi la yónnee nafs ak service bi la yónnee atifa ak service bi la yónnee mantiq, bu ñu surveiller wul affaire boobu rekk àdduna tukki. Te daf ci am ñoo xam ni bu ñu jaxasoo rekk gaañ nit ki. Nafs bu jaxasoo ak atifa rekk gaañ nit ki. Waaw, moo tax foofu négligence bu fa ruux def rekk àdduna tukki. Moo tax toujours ruux nii lay def ak fitra pour di surveiller nafs digganteem ak atifa. Lu ko moy bu ñuy rëcc rekk dañuy am influence ci mantiq. Bu ko defee nit ki lu ko neex mu wax, lu ko neex mu wax. Moo tax surveillance bu permanente lay doon pour ñoom, bu fekkee dañu am affaire ak yonent la wax, wala ñoo am affaire ak xutbu bu nga xam ni mission bu universelle la. Waaye bu dee xutbu nii rek pour naan ataaya, ils s'en moquent. Ma wax la ko. Parce que collaboration nafs ak atifa xatar la, xatar la ala alalam, maa la ko wax. Ndax nafs dafa bari pexe te atifa it dafa mën a jottali. Loolu moo tax cheikh boo masaan ñëw ci yow di wut tarbiya, fokk yooyu ñaar ci lay jëkke. Waaw, dana fexe ba isolé sa atifa. Waaw, dootul jote mukk ak sa nafs. Waaw, am na nu mu koy defee, ndegam nun ñiy ta ndongo daaraam ñoo ko man, waxuma la moom. Waaw, bu ko defee gis nga bokk na ci li ñuy wax xubbul baqa ak xubbul xuluuta. Collaboration booba koy def, collaboration nafs ak atifa. Moo tax cheikh toujours ci atifa lay jëkki, fexe ba immobiliser ko, mu xam fa mu war a yem. Lu tax xubbul baqa am? Nit ki fitam génn, toogatul, wóolootul Yàlla, ndax ni bu dee ba ñu suul ko dafay niil. Kon nag njabootam la am, topp njaboot ga fu ne mu dugg fa, wut galan fii, wut téere fii, wut saafara fii. Xubbul baqa wa xubbul xulud. Waaw waaw, man kay su ma dee, bu ma dee ñu fàtte ma, kon nag ñi ma am laay samp. Koy samp, koy samp, nga def ca lu nekk mu jaral la ko. Waaw, mu wóor la ni wóoluwuloo Yàlla ci sa njaboot, mu wóor la ni wóoluwuloo Yàlla ci sa njaboot. Bu ko defee mu jur xubbul baqa wala mu jur xubbul xuluud. Waaw waaw, kenn ku ne di toj bopp moroom ma ni ndax sama dooma fi war a toog, moo war a jiite jàkk ji, sama dooma war a moom tool bi, sama doom yu kenn xamul. Waaw, yu kenn xamul.
Te ba Yàllay bind tàgguwul kenn. Kenn ku ne la mu ko may waxu ko kenn. Te itam ñàkk joma fi nekk, wante ku jël sa ndey sangu ko ba mu set, nga gas ba mu xóot suul ko, boo waxee leneen rekk doo nit. Waaw, loolu mooy li ci nekk. Ak loo mën a dégg, nit ñi dañuy tappale rekk, waaye dee ñépp a ko ragal. Ñépp tappale fi nekk nag, kurus fii kàcc kàcc, dara du ci dëgg. Ñépp a ko ragal. Waaw, ki nga gën a bëgg, jabar la, yaay la, xarit la, mbokk la, nga sang ko ba mu set, amuloo ci beneen pexe lu dul gas ba mu xóot nga suul ko. Loo defati tappale la, waaye tiit nga. Maa la ko wax. Waaw, caaxaan baaxul, caaxaan baaxul. Su ko defee lool rekk la. Yàlla nag moo nu invité ni nañu ñëw wuy si ko, mu ànd ak ñun ñu découvrir yi mu bëgg ñu yéeme ko ko. Te yey na, yey na nag, yey na. Comme dafa am fierté ci bind nit, yey na nit xamal ko lu mu war a xam. Il faut que nit ànd ak Yàlla, parce que julli ak woor dafay barkeel li ngay def, wante li nga war a def boo ca deful dara, julli gee koor gi lekk la, dafay lekk, parce que du am fu mu tegu. Moo tax yonent Yàlla Isaa daan wax ni defalal teraanga ku tayalul, defalal teraanga ku tayalul, nee na dinga ca fayu ba sant sa borom. Ku tayalul boo ko dee baaxee rek mi ngi lay baaxee moom it te yëguloo ko. Seetal loolu, parce que it toog noonu rek defe ni foofu nga yem doo def dara, ah loolu doxul, doxul de. Mu mel na kon nag bu nu yeboo rek bàyyi ci xel affaire bi taxul mu simple noonu. Il faut que ñu bàyyi xel ci Quran, il faut que ñu bàyyi xel ci Furqaan. Mu gën a diis nag, mu gën a diis, waaye àtte nañu tafakkuru saa xayru min ibadati sana. Waaw, nee ñu boo ñemee boor bi ci des te dugg ci, te dugg ci, daa dem ba benn waxtu boo xalaat moo ëppal valeur waa asamaan 12 weer yoo jaamu Yàlla. Parce que jaamu Yàlla gu teguwul ci xalaat, ban njëriñ la am? Boo ko amul benn njëriñ. Moo tax jot naa ci benn note ca gàmmu daaw ga, te wax na dëgg, dafa jaaxle te jaaxalul boppam, ñu ko gën a pànk ko jaaxal. Ndax léeg-léeg nga bañ a jaaxale te ku la gën a pànk jaaxal la. Yàlla dogal mu bind ma ni ma daal danga wax ni dafa am ñu doon ñaan loo sa turandoo pour des ci siraatul mustaqim, waaye mu tontu leen ni leen al istiqaama fi hada al waqt gayru mumkin. Mu ne nag dafa am ñu ci dugal ay yëf. Mu ne waa léeg-léeg nga dégg ko wax rek nga xam ne ci loolu lay gaaralaate, wante dafa fekk ña ko doon ñaan loo Cheikh ñoo rawoon ci seen jamono. Ma wax la ko, ña ko doon ñaan loo Cheikh ñoo rawoon ci seen jamono, waaye bu leen Cheikh waxoon ni firi leen ma siraatul mustaqim, duñ ko firi mukk, duñ ko ñeme, parce que dañuy xam ni seen fahma lay nattu. Fa fahamnaaha Suleymaan. Ah, fa fahamnaaha Suleymaan.
Parce que fahma culture la, fahma culture la. Moom la waa tasawuf bi tuddee culture de l'entendement. Kenn ku ci nekk ci yonent yi, li la Yàlla tànq ci dégg, waxu ko sa moroom ndax bañ ñu wujjee, waaye daf leen di tànq te dañuy ëppalante ci tànq bi, waaye du leen won li ñu ëppalante ndax bëgg respect mutuel bi war seen diggante nekk ci. Looloo tax muy déggloo Suleymaan lu baayam dul dégg, Daawud, pour wax la ni ki la ëpp dégg, soo yeboo rekk déglu ko, boo ko naru la déglu nag may ko jàmm. Waaw, moo tax ba ñu waxee Cheikh ni ko na leen ñaanal ñoom ñu des ci siraatul mustaqim, te Sidna Aliyu discours am bu mujj mu wax ni lu jamono gën a dem jaamu Yàlla di gën a sell, di jaamu Yàlla gu sell di ka ca ne na muy ñaane siraatul mustaqim, na muy ñaane siraatul mustaqim. Ñoom dañu ñaanlu te li ñu ñaan du seen priorité. Cheikh mi xam seen priorité ñaanal leen xabul. Bu sa jaamu sell dee it Yàlla nangu ko. Xanaa loolu moo tane. Moo tax mun leen ñaan leen xabul. Dafa xam seen priorité te ñoom xamuñu seen priorité. Loolu rek mooy li ci nekk, il faut dire la vérité. Ki la gën a xam sa priorité, boo ko ñaanloo sa priorité la lay ñaanal. Maa la ko wax, waaye la nga ko wax du la ko ñaanal mukk. Caaxaan baaxul. Xam nga Cheikh du fa mukk. Moo tax fa faham naa Suleymaan ba mu ko déggee lijjanti na ko ba mu leer ko. Looloo tax mu ñaan yonent bi pour am chance xam fa ñuy tànqoo dégg. Dégg dañ koy tànqu comme ni ñuy tànqoo jiwu. Waxuñu ni dañ koy tànq, tànq ndox lañ koy def, tànq ma tànq ci ndox mi. Ne dégg dañ koy tànqu, dañ koy tànqu ni ñuy tànqoo jiwu. Tànq ma jiwu ma dem ji. Waaw, def naa ko ba tey. Waaw, def naa ko ba tey ndax baykat laa nag, tabarkalla. Yàlla xam na ko. Dangay tànqu jiwu, waaye dégg danga koy tànqu. Moo tax ñu dimbale ko ci ba mu xam centre ba ñuy tànqoo dégg moom Cheikh. Looloo tax mu ñaan ñu dugalal ko ko ci Jawharatul Kamal, markazul fuhumi wal maani. Loolu mooy li ci nekk. Mooy yow kay booy wut lu jafe ñu may la lu yomb te yem ak moom, looy waxati, looy waxati. Dama nekk ca Paris boobu, j'étais un petit jeune homme, may passé sama permis de conduire. Yàlla arte officier de police bi ñu ma booleel gis ni juum naa ci ñaari point, waaye mu di ma xool ba mujj mu ree ni ma je vous en fais cadeau. Ma xam ni loolu mooy xabool. Waaw, Yàlla xam na ko. Waaw, Yàlla xam na ko. Ni ma je vous en fais cadeau, defar sama permis de conduire jox ma, ni ma mais il faut continuer de. Ma ni ko ok. Seetal loolu.
Mu mel ni Cheikh naka jëkk noonu lay liggéeyee. Moom dafay fekk li xew yi te nga nekk ca, mu won la ne am na lu ko gën. Waaw, parce que ku ne xam na ni jamono lu mu gën a dem, jaamu Yàlla di gën a sellati. Loolu ñépp xam na ko. Li ci Maodo wax rekk ci Ni'matu Afil Jaani doy na sëkk. Li ci Cheikh waxit dëgg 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 ci testament spirituel am doy na sëkk. Li ci Cheikh El Hadj Omar wax ci téereem boobu nga xam ni tabarkalla tabarkalla muy maqasid doy na sëkk. Mu mel ni kon li ci mat a bàyyi xel mooy seet fooy jaar aada ba du lekk sa diine ba mu jeex takk. Te loolu la la cay dimbale mooy yëg gooy yëg ni tubaab yi seen côté sakk na te matérialisme dégradant moo ko sakk. Nga yëg ni sa maam yi seen profondeur sakk na te archaïsme bu débordant moo ko sakk. Waaw. Ah, su ko defee borom baa ngi taxaw di la nekk. Waaw, yonent baa ngi taxaw di la nekk. Yow yaa xam. Te yonent bi nag dama dem Makka, am lu buur ba wax ak man. Gannaaw ga mu ni ma bii yoon daal bala ngaa dellu nga dem Taïf. Dem Taïf, waaw. Ba ma ko waxee rekk xaw naa sàcc yëg tuuti rekk lu tax mu wax ko. Mu ni ma na nga jaar hëdda sa mbokk ma Burhan Sayfi Diin, yaay ji dafa faatu te mu saalit ci bu metti. Su ko defee nga waxtaan ak moom ci guddi gi. Muy bésu alxemes. Yàlla ate ma dem fanaan ca moom, waxtaan ak moom, julli suba ba noppi continuer jëm Taïf. Fekk Muhammad Surur Sabbaan ma nga fa di ma xaar, buur baa ko fa yebal. Bi ma ñëwee muy suba àjjuma, ñu commencé waxtaan. Naka la tisbaar jot rekk fekk roi baa ngi agsi. Ndeke mënul muñ waxtaan wa, te ñeenti nit rekk lañu, waaye bëgg na fekke waxtaan wa. Mais li mu doon bëgg a wone moo doon boobu yéeneem moo doon boole diine yépp ñu nekk benn. Te dafa mel ni xalaat ba ci leetar yu ma bindoon la ko jële. Benn conseiller bu ko yéene jàmm ni ma wax ko ni ko bu mu ko précipité mukk. Ni ma ñemewuma ko ko wax, Ndax moo ko waxoon ci suba balaa ngoon àdduna tukki. Waaye wax ko ni ko bu mu ko précipité mukk, ndax ci ni ma ko gisee ñoom seen projet yépp ci prestige lay dellu, te prestige kese kese amul njëriñ. Lu mat a bàyyi xel la, waaw, ndax baatu prestige dama ko dégg ñetti yoon, te bu ci ne ci continent la jóge, bu bokkul ak moroom. Waaw. Waaw.
Moom maître dañu jox la carte boobu dina ko yóbbu def la beneen bu woon feneen ñu bokk fa jaar rek.
Waaw, ma ni moom de bët du yenu, waaye xam na lu bopp àttan. Tabarkalla, tabarkalla, te ñoom ñëw nañu bi fii te ñoom ñoo ma ko bokk. Xam nga moom sama diggante ak maître moom daanaka rek diggante nit ak doomu bàjjanam la, wala diggante nit ak doomu tàntam la. Waxtu wu ne nu ngi ànd. Tabarkalla, mooy sama avocat, moo may lijjantil sama yépp nag. Ba nu nekkee ca alkande ja sax moom la woon. Waaw, wax dëgg Yàlla. Waaw. Xaq wala la? Ba ñu nekkee ca alkande ja, wallaay ndeysaan, nu sonn lool. Nekk ca alkande ja, maa ngi dossier boo xam ni su ma ko publier woon àdduna tukki. Wallaay ndeysaan, loolu kenn mësu ko gis. Waaye tabarkalla, ni ngeen teewe sax, tabarkalla, rafet na, parce que fii itam seen mbokk rekk fi nekk, te itam président moo leen yebal. Président daf ma doon wax ni ma, man ni ngay dundee jaaxal na ma, wallaay, ci sa kanam. Ma ni koy bii laa mën dunde, bu jëkk daaw ma dunde nii, waaye itam nag it toll ca def ko aayul, waaye paase ko bàyyi ko it aayul. Ah, waaye toll ca defuloo ko bàyyi ba mu paase nga yëngi-yëngi, ma ni ko baaxul. Ma ni ko ndax dangay sonal sa bopp, sonal nit ñi. Ah, te ma ni ko loolu baaxul. Ma ni ko tey it koo xamul fa mu jaar, boo bëggee wujjeeg moom di nga sonn. Waaw, maa la ko wax. Moo tax tabarkalla, waxtu wu nekk rek dama koy déranger, di ko jógloo mu di ko nangu, ndax noo bokk dex ga. Wax dëgg Yàlla. Mu mel ni kon nag nu bàyyi leen ngeen daw, ndax dafa am feneen fu ñu war a demati. Tabarkalla, tabarkalla, yal na Yàlla barkeel. Di Yàlla sàmm leen, sàmm nu, sàmm njaboot yëpp, tabarkalla. Loolu baax na di, loolu dara nekku ci. Li ci des moom tabarkalla, ah, dinañ leen ci may ay film, du dëgg? Mu ngoog, boobu moo baax tabarkalla. Kon nag ngeen daw seeti sunu bokk yi, def ngeen lu rafet tabarkalla. Loolu baax na di. Barakallahu fiik, yal na Yàlla fay leen yiw. Ñetti nit ku ci nekk daf ma tudd prestige te bokkuñu continent. Kii Arabie Saoudite la, conseiller roi bi wax ma ni ma wax ko ni ko bu mu précipité projet bi mukk, ndax kon dafay mel ni prestige rek la ciy wut. Ma jàpp ci xam-xam bu day na ñey, xam ni prestige lu mu dugg yàqu ko, amul sax werante, parce que dafa amul njëriñ, amul njëriñ mukk. Ndax nee ñu bukki, nee ñu bukki benn yëkk dafa romb, benn yëkk dafa romb Pénc ma mag ñépp fettasu ni eskay. Bukki mer ni ndeke waa pénc mi dañ ma añaane, mësuñu ma fettasul mukk. Daldi mer rekk dem fekk lawbe ba ni ko yettal ma béjjén. Lawbe ba yettal ko béjjén, ni ko waaw, loo koy doyee? Mu ni ko ci sama bopp laa koy def. Mu ni ko ah, dana tiis de, te mënuma ko man, dangay seet keneen mu defal la ko. Mu ni ko ku ko fi war a man? Mu ni ko gis nga mbaar mële, benn tëgg nga fa mën na ko, danga koy fay rekk. Mu dem négocier, négocier, négocier ba ñu d'accord ak moom. Mu ni ko dana metti nag. Mu ni ko baax na, moom kay naa am rekk bu mel ni bu nag. Yàlla tey mu dem ñu defaral ko, gasa gasa gas ba dugal ko. Mu waaxu romb pénc ma, mag ñépp daanu ci suuf di ko reetaan. Mu ni gis nga li ma leen waxoon, dañu añaan. Ndeysaan, naka la dem ba këram, jabar ji jéppi ko, doom yi jéppi ko, di ko xool ba mujj rekk soxna si ni ko waaw, doo añ? Mu ni ko tegal ma fii ba ma nelaw ba noppi. Mu ni ko déet, balaa kenn nelaw dangay añ ba noppi di. Mu ni ko tegal ma foofu rekk. Ndeke booba ma nga ci yoonu àllaaxira. Naka la tëdd tuuti ni jabar ji waaw, sa bopp mettiwul? Mu ne ka luy metti sama bopp? Man defuma luy metti sama bopp. Mu ne ak kon dema itam sama bopp mettiwul. Dal di tëdd ni ma ngay nelaw tuuti, foofu la jógee dee bu yàgg. Wante prestige, dama ne ñetti continent ñoo ma ko jàngal. Loolu conseiller buur bi wax ak lu ma dégg sama benn wëllëre boo xam ni wëllëre Senghor la, ku baax la, xale yi xam nañu ko. Daf daan ñëw di nu seet si waxtu wu nekk. Li mag ñi daan def, daf koy def. Buñ ko masaan toggal añ, bu lekkee ba noppi, foog mu dem ci buntu waañ wa, wax leen ni vous m'avez nourri, que Dieu vous nourrisse. Li mag ñi daan wax jaraw lakk xaw ma. Waaw, moom daf ko daan def ndax doomu noble la, moo tax ci noblesse française bi la bokk. Waaye Senghor doon diisoog moom ci affaire barrage yi, taxul mu sawar ca nag. Ma ne ko waaw, lu tax sawaroo ci? Mu ni ma parce que projet prestige baaxul ci pays sous-développé. Mu ni ma gis nga barrage yi dana noppi te dana laajaat liñ ci dépensé ñetti yoon, paysans yi soog koy mën a jariñoo, te boobu lañ dul am nag. Li ñu daj soog a am lii, buñ ko bëggee dajaat dootuñu ko mën, du leen fi fekk sax, te kon paysans yi duñ ko jariñoo. Ma boole ñaari prestige yooyu mu wax. Prestige bu ñetteel bi ci benn diplomate américain laa ko dégg. Mu ni ma ñett daf ma jaaxal ci Sénégal. Bu jëkk bi moo di nitu diine yi fi nekk, comportement bi ñu am moo comportement sénateur ya ci États-Unis benn la. Mu ni ma ndax sénateur yi liggéeyatuñu pour les États-Unis, dañuy liggéey rek pour seen prestige.
Mu ni ma loolu laa gis fii ci nitu diine yi. Ni ma baal ma nag ndax doomu daara nga. Waaw. Mu ni ma bi ci des ci Sénégal, ma gis ci itam ni syndicaliste yi fexe nañu ba politiciens yi yilif leen. Mu ni ma kon nag dootuñu am ku leen protéger, travailleurs yi dootuñu am ku leen protéger. Mu ni ma bi ko ñetteel mooy boroom kër yi ci kaw gi ñoo ëpp autorité boroom kër yi ci teeru yi. Ma ne ko parce que ñoo leen jur. Ma ne ko parce que ñoo leen jur, ñi ci teeru bi ñëpp, ñi ci kaw gee leen jur. Ça, il faut le dire. Ma xam ni prestige, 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 te benn baaxu ci. Loolu kenn mësu ko gis. Mu mel na lu mat a bàyyi xel la. Lépp lu dellu ci prestige jaru ko, parce que amatul. Dangay nax sa bopp rekk, mais amatul. Waaw, amatul. Mu mel na léeg-léeg dangay daje ku jaaxle. Yàlla dogal ma dem ci benn boutique. Waaw, li may wax nii mag ñi dañ ko seede, waaye sama sët yu ndaw yi ñoo ko moom. Ndax bu jëkk dangay jóg di xaleel ñu maye la, c'est-à-dire nga nekk taalibe pour ñu yóbbu la ca daara ja. Xam nga taalibe mi ngi jóge ci baatu taalib. Taalib mooy kuy sàkku, wante baat bi dafa xaw doy waar tuuti. Waaye taalib mooy kuy sàkku. Ñun ñu yàq ko ni taalibe. Loo ci man? Mu mel na Maodo léeg-léeg mu cité Malik ibnu Dinaar, ku ko fonk la. Mas na xëy moom Malik ibnu Dinaar, soxnaam ni ko wàjjile góor gi jógal sangu solu dem ca jumaa ja, tey la iid. Mu ni ko waaye man tey du sama iid, parce que ci suba waxloo nga ma bêtise, te man bés bu ma waxee bêtise bés ba du sama bésu iid. Waaw, kooku xam nga philosophie Rabiat al Adawiya la amee. Waaw, waaye moom moo tudde taalib mustarshid. Waaw, ne moo gën a jekk. Waaw, moo tax ñu tudde ko daayiratul mustarshidin. Waaw, tabarkalla. Waaw, moom nag ku yéeme la moom Malik ibnu Dinar. Maodo daf ko fonk lool, tudd na ko ci discours, ci waaraateem yu bare daf koy tudd. Mu mel ni kon dañu toll fu nga xam ni il faut que ñuy dellu ci yu mel noonu, ndax gëmadi Yàlla ba mu jeex baaxul. Te itam réew bu ñëpp gëlëmee àdduna tukki. Waaw, jaaduwul. Waaw, réew mu ñëpp gëlëm jaaduwul. Waaw, aada koy def, aada moo koy def. Waaye Cheikh mësuma gis mukk lu mu santaane te du yiwu nit ña dañ ca nekk. Côté révolution Yàlla ko defal. Waaw, te du ko teg fu ñaaw nag.
Parce que du rayaate, du xasaate, waaye rekk fa gën la lay teg. Waaw, su ko defee suñu ko amee comme kilifa, te Maodo itam mel ni mu mel, Sëriñ Babacar mel ni mu mel, defe naa du ñàkk ay jamono yenn nag ñu mën a sukkandiku ci ñoom pour di ko soppi. Waaw, lu ci jaaduwul rekk ñu soppi ko. Kooku farata piir la. Te mag ñi ku leen gën nag amul, te seen xam-xam moo gën yi ci bibliothèque yi. Ma wax la ko, dama toog, Abdou Aziz ñëw seet si ma, ni ma sa papa bii ci Njaasaan, Sëriñ Sidi Lamine Kunta, nee na boo weranteeg sa papa ca yey ko danga koy gisaat. Fekk nu werante woon ca Kawlax maak moom, dama koy def ak ñoom, mag ñépp dama koy def ak ñoom, ndax dama yëg ci ñoom lëf loo xam ni magama ko wax, te Cerno Muntaga Taaha ca Louga moo ma ko wax, ni ma koo fi gis rekk wéttal lay wut, waaye wutul taalibe. Wéttal la kenn amatul. Waaw, wéttal la kenn amatul. Mu ne moo taxoon sa maam gàddu sacoche am wuti Madina, ne ñim fi am kay kenn xamul nañu toll, waaye wéttal la ci amul. Ñu ngi fi mais amu ci wéttal. Mu ni ma moonu dal nu itam, nuy wër wéttal di ko wër ba yem ci Maodo, mu mat sëkk wéttal. Waaw, te seetal loolu yombul, yombul nga xam nga xàmme ni wéttal nga bëgg, waaye dana tax nag njaboot am jomu mën a wéttali mag. Waaw, man dama ko xam te dama ko daan jëfandikoo. Amul ci mag ñi ku ma xamul sa mbir, amul. Waaw, ndax dama ko daan toppatoo, daf ma yitteeloon. Mu ni ma sa maam, sa Sidi, sa papa Sidi Lamine Kunta bu Njaasaan nee na soo weranteeg sa papa te yey ko danga koy gisaat. Ma ni ko loolu de Yàlla ko dogal, maa ngi di dem Ndakaaru ëllëg ci aseer ji, ndax dama fa am gan te dama war a dem añ ak moom, ñaanal ma ko, mu recevoir ma samedi ci suba, nu waxtaan. Bu nu waxtaanee ba noppi, ma jàll soog a dem Ndakaaru. Abdou Aziz wax ko ko, mu ni ko ne ko na ñëw ëllëg ci diggante 10h30 11h. Mosuma gis mu góor gu mel noonu. C'est un aristocrate, wallaay, dafa civilisé, un aristocrate du ciel, wallaay. Ba ma demee ñu nuyoo ba noppi, xam nga su ne man dama ko yey, xam nga pédagogiquement dañ koy def ñoom pour bëgg seen njaboot ñeme opinion, nde ñoom kenn du leen yey. Waaw, waaye li ñu gën a bañ ngay seen njaboot am opinion ba noppi keneen di la ci génne, dañu xam ni doo kenn. Benn nit bu la gënul ndey, gënu la baay, gënu la maam ci liggéey laa wax di, nde judd bi ñépp ko bokk, Adama ak Awa, wante warul la génne ci sa opinion. Fan la ko teg? Looloo tax mu di ma encouragé ci ñu bañ di ma génne ci sama opinion. Loolu rekk la ci jublu. Cax la, cax, cax la. Moo tax mu ni ko waxal Cheikh ni ko soo weranteeg sa papa ba yey ko danga koy gisaat. Waay, fekk ca Kawlax la woon, nu werante fa maag moom, mu ni ma nan teg, ma ne ko ay ca. Wallaay ndeysaan, mosuma gis mu ku baax ni góor googu la. Wallaay ndeysaan, soxna Mariam Sidi muy jigéenam, waxtu wu ne daf ma daan yónnee Umar Samb mi, da ko soo demee neel Cheikh na jàng sóoratu sangam. Waaw, na ko saxoo 3 weer bu mu ko bàyyi. Moom ku bari xam la, Yàlla xam na ko.
Ma dem nag, ñu toog di waxtaan. Mu ni ma danga am gan Dakar? Ma ni ko waaw. Mu ni ma danga bëgg a dem añ ak moom? Ma ni ko waaw. Mu ni ma doo dem fenn, fii ngay yendu. Ma wax la ko léegi, doo dem fenn, fii ngay yendu, te dama lay toggal añ, te añ bu neex laa lay toggal, te loolu mësuma ko defal nit. Man ku ñëw li ma lekk ci nga lekk. Man xam nga lu ma lekk. Gis nga sànqal yile, moom lañ ma defal laax. Laax bi duma ci def soow parce que dafa diis. Bu ko defee ma def ci daqaar, te daqaar bi dama ko njar ba mu woyof, te duma ci def suukar. Bu ma ci deful daqaar, ma def ci buy, te buy bi dama ko njar, waaw, duma ci def suukar. Ma ne ko waaw. Te mu ni ma yow nag dama lay defaral añ bu nga xam ne, xam nga lu ma laa defaral añ? Ma ne ko mu ni ma ganaar, te dama cee def yépp, ah, dama cee def salade yile ak mayonnaise yile, yépp laa cee def. Ma ne ko waaye bàyyi ma ma lekk ci li ngay lekk wajile. Mu ne ma mais Cheikh, teraanga kenn du ko delloo. Ma xam ne wax na dëgg. Ma ni ko gis nga lii nga lekk ni Maodo toll woon na foo xam ne loolu la daan lekk. Ma ni ko yéen a ko bokk. Wallaay ndeysaan, keroog mu kontaan lool ba mu ëpp. Mu ni ma waaw, gan gi nga am fan la jóge? Ma ni ko Maroc la jóge. Mu ne ah, marocain la. Ma ni ko déedéet. Ma ni ko tubaab la. Ma ni ko benn kilifa bu ñu wax Maigre Dubreuil moo ko fi yebal. Ndax xam nga naka jekk Maigre Dubreuil xamoon na ni français yi dinañu dal ci kaw sultan bi. Moom def na lu nekk pour loolu bañ a am, mais kenn mësul gis lu mel noonu. Kenn xamul tubaab ni mu bare xam-xam, ni mu bare alal, ni mu bare arme, te ci tooñ rekk la dëkk. Nangu wuñu dëkk ak sultan bi ba dëqali ko moom te humilier wuñu ko. Ban intérêt lañ ci am? Mi ngi mel ni Hadj Omar ak Faidherbe. Doo xam loolu lu dul ni rekk seen profondeur dafa sakk. Foofu rekk nga koy xame. Yàlla te ñu waxtaan fa la yendu pour wax la mag ñi la Serigne Abdou Lahad waxoon. Ndax Serigne Cheikh Kandji dafa ñëw seet si ma foofa, dama dem seeti Serigne Abdou Lahad. Serigne Cheikh Kandji ñëw fa fekk ma fa di ko nettali li ma bokk ak moom ak di ko wax li ma Serigne Babacar booleek moom. Ni ko keroog góor gi ma ñing mbaay la ma booleel ni ma demal ci Cheikh, li ma ko war a wax yépp wax naa ko ko, soo demee li nga bëgg yépp na la ko bindal. Mu di ko nettali nag Serigne Abdou Lahad. Ba mu demee Serigne Abdou Lahad ni ma gis nga yu mel nii denc ko ci coffre moo gën jël weccit di ko denc ci coffre. Waaye wax na dëgg. Mu ni ma tax xale yi dañ koy soxla. Mu ni ma xale yi dañ koy soxla. Mu ni ma moo gën denc yu mel nii, moo gën denc weccit ci coffre. Waaw, wax na dëgg. Parce que jariñoo bi ñu koy mën a jariñoo duñ ko mën a jariñoo leneen. Boo seetee diggante Cheikh Al Hadj Omar ak Faidherbe, seet diggante buuru Maroc bi, sultan bi, seet te loolu kenn mësu ko gis ci àdduna. Man dem naa fa ay yoon, Yàlla xam na ko. Wante rek maréchal Juin moo ni moom du bàyyi mukk sultan bi te humilier wu ko. Loolu plaisir am la. Barele ba noppi di tooñ, seetal loolu. Am doole ba noppi di tooñ, seetal loolu. France jox ko ci feu vert. Bi ñuy laata yëg ne àdduna tukki na, Fekk nañu jox ko ci feu vert ba noppi. Seetal loolu. Moo tax xale yi jóg ñoo sauvé réew ma, xale yu ndaw yi ñoo sauvé réew ma. Ba France joxe ndigal ni fu sultaan bi ne nañ ko jëli. Keroog bañ koy génne Maroc ci avion militaire boo xam ni bank sax nekkul ci biir lañ ko dugal, moo soxnaam ak doomam yépp, dem sànni ji leen Madagascar. Lu tax? Parce que rek un maréchal Juin bëgg na lool, te France xamul lu xew. Ba ñu demee ba yëg ni lañu fa rey ci français kenn xamul nu mu toll, lu ñu soog a yónnee ni nañu indi sultan bi, ñu delloo si ko def ko roi faf. Loolu kenn mësu ko gis. Yow kay boo yónnee ñu juba di àll, da nga leen di surveiller. Buñ la proposé dara nga seet ndax yàq ngi ci walla yàq nekku ci, ba ñoom duñ ko def. Moo tax ma ni la seen profondeur dafa sakk, dafa sakk de, maa la ko wax. Moo tax borom bi yóbbante yonent bi ci ñoom. Moo tax borom bi yóbbante yonent bi ci ñoom. Ndax Yàlla dogal na ci yar bu ñu jëlee ci sëñ Babacar Sy, tabarkalla tabarkalla, li ma am ci wëllëre tubaab xaw ma na mu toll, te ñoom ñépp li may tawat la ñuy tawat. Seetal loolu, te ñoom ñépp li may tawat la ñuy tawat, dañuy jaaxle, dangay waaru sax. Loolu kenn xamul lan la, te moo dox diggante Faidherbe ba ak Cheikh El Hadj Omar. Cheikh El Hadj Omar waxul deful, dafa doon liggéey liggéeyam, ñu sosal ko rekk pour bëgg dëgg ci yu kenn xamul, ndax booba yëg nañ ni France fasul yéene toog Sénégal, mu nga jëm Brésil. France Brésil la jëmoon, ndax fi dara amu fi, gerte rek a fi. Looloo tax ba mu ko yëgee, te moom bu France demee Brésil mu yàqu yaxeet, moo tax mu sos fi problème mu El Hadj Omar, te El Hadj Omar deful waxul. Waaye nag koo acculé mu taxaw, koo acculé rek mu taxaw, man maa la ko wax. Loolu mooy li nga xam ni moo ci nekk yépp. Nag ma ni ko dafa am gan guñ fi yónnee daal, ki ko yónnee ma ni ko ci kilifa yi la bokk, Maigre Dubois lañ koy wax. Gis nga Maigre Dubois boobu moom la ñu mujj rey ca affaire sultan ba, français yee ko rey ak na mu toll. Pour wax la rekk ni war nañu bàyyi xel suñu bopp. Boo dëkkee boroomi bakkan yoo xam ni seen bakkan rek la ñu gis, da nga leen di bàyyi xel. Te loolu ñi ma koy digal ñëpp ay français lañu, ndax samay wëllëre lañu, sama wëllëre yu mag lañu sax, Yàlla xam na ko. Lu ne la ñuy seq, lu nekk la ñuy seq, shahidallah. Mu mel ni kon nag yitte moom su amul rekk àdduna tukki. Waaw, yitte su amul rekk àdduna tukki. Da ngay taxaw tem. Bu fekkee da nga nekk puissance buy coloniser, da ngay fexe bay am information yu wóor, waaw, soog a dugg ci dara. Waaye bu dee buñ la informé rek nga jóg di fetal ca fajar, boobu doxul, boobu doxul. Moo tax rek lor ji dafay bare, lor ji dafay bare. Mu mel ni kon nag dafay war am lu ñu war a bàyyi xel. Li ñu war a bàyyi xel, la ci war a jiitu mooy li nu doon waxtaane ci wàllu kitaab bi Yàlla wàcce, te wàcce ko ci yonent bi. Yonent bi nun ñëpp muy sunu sang, waaye itamit ci moom la noo tànqe. Waaw, ci moom la noo tànqe. Mu nekk ci diggante Borom bi ak ay ennemis. Mu nekk ci diggante borom bi ak ay ennemis, ndax Yàlla dafa am ennemi yu dul nit te daf leen dooleel ba noppi jël yonent bi samp ci seen kanam, ni leen lu ngeen man ci def ko def leen, may lu ma man ci protéger ko protéger ko. Moo tax yonent bi daj lu nekk. Su fekkee ni buuru Makka dafa wax ni naa dem Taïf rekk, point boobu moo tax. Waaw, ndax Taïf fa la làbbe ba récupéré woon yonent bi. Loolu moo tax pour wax la Yàlla ni muy tëralee kenn xamu ko. Léegi ñoom informé nañu yonent bi, won ko ni ko Madina mooy capitalam, te yonent bi d'accordu ci. Mais te itam yonent bi dafa am ay noon, te li ko Yàlla yónnee tax mu am ko. Yàlla itam dafa am ay noon parce que dañ ko mere ndax yonent bi. Ah, foog mu protéger ko, loolu mënul ñàkk. Waaye ci biir loolu itam mbiram moom sunu boroom danga koy delloo toujours ci nguur rekk. Waaw, ndax nguuram moo tollu noonu. Yàlla dogal bi mu ko nee Makka du nekk sa capital, mu ni dafay boole suuf si ak asamaan moom yonent bi. Lu tax ñu wax ko loolu? Moom Makka la xam, Makka la bëgg, Makka la sopp, nangam nangam. Waaye Yàlla def la ca gën, mooy yonent bi ku ko def lu sew rekk la bañ. Yàlla jël xolu ñu ko bañ ñépp def ci lu sew. Fu mu romb ñu di ko reetaan, fu mu romb ñu di ko rëkk-rëkkal, fu mu romb ku ne tàpp pasu sa morom di gisal sa waay nee na ma nga jóge kaw asamaan. Ci ku bañ lu sew. Seetal loolu, mu seetaan ko parce que moo bañ li ko Yàlla proposé, mu bàyyi ko ñu sew ñi.